Leen a jaarale fi ñuy jaarale ak nit ngir mu ñeme coono, jaarale leen itam fi ñuy jaarale nit ngir tàggat ay cëram bam nangu. Foofa lañ ne nekkoon ci sëñ Amsatu di baagante itam léeg-léeg sëñ Amsatu jële leen foofu andi leen ci sëñ bi ñu siyaare ko delluwaat. Loolu bokk na ci seenug dund. Nga xam ne seeni sëñ Abdu Lahat mi ci jëkk a wàcc, bi muy waaj di bind kamil la fekk sëriñ bi ñibb si Tuuba. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo wéyal seenum njàng, wéyal seenub yar, muy da leen di daal di yóbbu Usnu Maab muy Tindoodi ca Madu Maxtaar Jeng, mu wéyal seen njàngum xam-xam, fekk seen alxuraan noppi na. Ginnaaw bi la Cheikh Mouhamadul Moustapha indi sëriñ Abibu mu ñëw Tuuba ngir jàngal si njaboot goog yi, muy sëñ Abdu Lahat ak sëñ Saaliw ak sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Samad, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Madina, ñoo ñëpp mu boole leen ci biir kër gi ca tokkoor ba, yor leen fa di leen saytu. Loolu dafay tegtale rekk ne yar moom mënta ñàkk, faw ñu jéem cee gën a góorgóorlu ci taxaw njaboot gi ci yar leen. Bi Yàlla dogalee seenum njàng ak njàngum xam-xam itam, da leen a sóob ci liggéey. As gor day nangoo daan dooleem, as gor day nangoo dunde lu lew, as gor day nangoo sonn ngir jariñ aw askanam. Loolu itam warees na cee jàngal bu baax a baax ci seenug dund. Nga xam ne wax nañ ni bi muy tàmbali taxawu ay gone di leen jàngal, booba 19 at la am, boole kook di bay. Loolu nag dangay gis ni nit la kuñ teel a tàggat ci liggéey, ku ñu teel a yar ci sonnal jëmmam ngir jariñ aw askanam. Nga xam ne wax nañ ni fas wiñ ko jëkk a jox ci àdduna mu niru matériel, sëñ Moussa la ko jox, ndax neen bu fekkoon sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la koy jox, waaye ginnaaw sëñ Tuubaa néewu fi, ki ko fi nekkal la koy jox. Loolu danga ci jànge ni ku nangoo am kilifa la. Danga ci jànge itam ni nun war na noo xoolaat suñu bopp, ndax fi mu toll nii ku ci amoon wata te sa mag amul wata doog ko jox, ku ci amoon wata te sa baay amul wata doog ko jox. Nga ko góor gi boo bëggee dem fenn ma yóbbu la, képp nga koy xooye doog ko jox. Moom mu am alal ju toll noona, jëkk koo am muy gànjar ca jamono booba, fas wu baax nga xam ne daanaka mooy ab pasero léegi wala huit huit, mu nangu koo joxe ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, ngir ni bu fi baayam nekkoon baayam la koy jox, waaye ginnaaw baayam néew fi taaw baayam la koy jox, ndax moo fi wuutu baayam. Loolu itam ndaw ñi war nañ cee roy bu baax a baax seen diggante ak seen waajur yi. Léeg-léeg nag nga wax ko nit naa la ah keekat tawub sëñ Tuubaa la, waaye yow it kii sa tawu baay rek, ginnaaw sa tawu baay suñ borom mën na la caa fàggul barke, ndax Yàlla mi joxe barke moom foo ko wut suñ borom mën na la caa fekk defal la ci lu kawe sa njort. Loolu rek lay jariñ, mooy suñ borom moom foo ko kupp mu fekk la fa. Te it loolu la nu digaloon, wa xadaa rabbuka ala taabudu ila iyyah wa bil walidayni ihsana. Lim la digal moom sa ñaari waajur mooy nga wut seen ngërëm. Su fekkente ne ni waajur wa daa dem nag, kam fa bàyyi mu mag ca njaboot ga, lu la rëccoon ci waajur wa wut ko ca te bañ koo sàggane. Waaye lii xew ci jamono ji moom kenn xamut lu mu doon, du lu am solo te it jëmut kër te day gën a bon. Mooy nanguwu ñoo am kilifa, nanguwu ñoo toppe, nanguwu ñoo sonn ci kenn. Waaw, léeg-léeg nga gis gone goo xam fi mu doon appareil ba mu yor ëpp na 35 000 wala 40 000 wala 70 000. Am na ñoo xam sax seen appareil 250 000 dana ko mat. Léeg-léeg kër gi xëy paa bi lijjanti muta ndékki amut, jarulu la jaay appareil bi, jarulu la dara, fal nga leen bàyyi, boo génnee jaar ca may ga ba ndékki continuer dem sa yoon.
Waa kër ga moom la ñuy yendoo sa yoon newu ci. Loolu nag képp ku la ci dig barke da lay nax, doo ko am. Te mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg it mu wóor ni la yaa ngi dégg kuur gi di jàmbat, ceeb ba jeex na wala duus ba fees na, dañ ko war a vider, nga yor appareil bu mën a yor 250 000 wala 300 000, ba pare bàyyi jàmbat loolu yi dem te jàpp ni dana la jural njariñ. Déedéet. Moo tax toujours may wax gone yi ni leen bàyyi moom ñi ko ñàkk ñoo ko xam, waaye ñi am bàyyi fi mu doon xamuñu valeur u bàyyi. Ñi ñàkk bàyyi bu seen bàyyi del siwaatoon duñ moritu kenn, seen bàyyi la ñuy takkal der, moom la ñuy moritu ba keroog ñu koy noppee gis. Waaye heureusement moo tax seen dund gu sell googu boo koy analyser par tombe da nga xam li ñu am lii leen ko may. May doomi sëñ bi rek taxut ñu am cër bi ñu am, waaye dañ koo liggéey, dañ koo tërbiyewu. Ndax suñ borom moom man amila la wax, man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax suñ borom dana la fay lu baax. Yàlla xamul aw sant, ku jëf la xam, ku jëf rek suñ borom dana la fay. Booba itam la tàmbali lu mu bay jox ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Te nee na 1934 tool yam jëkk am ba mu góobee dugub ja ba bojj ko, ko yët Sëñ Muusaa. Sëñ Muusaa ni ko Saliou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko lii nga ma jox njabootuk Sëñ Tuubaa gii laa ko fas yéene dundale. Nee na keroog la jël engagement ci lépp lu mu amat dana ko jox ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Te loolu ñi mu jamonoonteel ci doomi Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk diirub ngeen fi bokk nekk lu mu liggéey yow la ko jox. Doonul woon ab dajalekatu alal, doonul woon it koo xamante ni nii ab am-am sonal na ko ci dara, déedéet. Noonu la nekke woon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ak moom ci liggéey bi. Cër boobu itam la joxoon Sëñ Blaat. Mook Sëñ Blaat seen ñaari waajur yi ñoo bokk ndey ak baay, waaye Sëñ Blaat leen mag. Moo tax itam cërub kilifteef boobu yi la joxoon Sëñ Blaat bu baax a baax. Ba wax na sax ni am na boo xamante ni dafa tëdd gént ñu ni suba mu dem ca barabu Sëñ Tuubaa ba loo fa ñaan dana nangu. Mu wax ko Sëñ Blaat, xëy Sëñ Blaat ànd ak moom dem ca barab ba. Bi ñu duggee ci barab ba génn, Sëñ Blaat ni ko Saliou loo ñaan? Mu ni ko duma ànd ak yow di ñaan, sax ñaan doy na. Te moom moo gént gént gi. Loolu nag ak doy loola, mu ni ko duma ñaan ngay ñaan. Loolu mooy ab ànd. Ay nit bu ñu àndee dañuy yéenante jàmm, dañuy bëggante, dañuy soppante, te mu doon dëgg. Loolu dana tax suñ borom dana leen ubbil bunt yu bare bari. Loolu bokk na ci ni nga xamante ni noonu la doon dunde. Doon it nit koo xamante ne ni nituk sutura la, maam lépp lu muy def ci sutura la koy def, waaye amut lenn loo xamante ne ni dana ko def ngir doomu aadama yi man koo xam. Am na bis boo xamante ni digg bëccëg la ñëw kër Sëñ Blaat, te booba keesu warga la jël, keesu warga yu jëkk yooyu ñu daan wax 8000, keesu warga xottu kees la jël, lem cëb xaalis ba mu fees mu tëj ko, di ko indil Sëñ Blaat digg bëccëg. Nga xamante ni bi mu ko joxee Sëñ Blaat, Sëñ Blaat daa defoon ni warga la, naa ko Saliou noo naaj wu tàng wi ngay dox, man ngaa xaar ba kër gi sedd wala nga yónnee ko. Mu daal koy jox kees ga daal di wëlbati ko. Ñi mag ñi toogatoo ni ko ah kees gi doo ko seet ba xam lu ci nekk, mun leen warga la. Mu ni ko ah waaw ubbi ko rek, mu ubbi ko mu dib xaalis boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Loolu nag danañ ci jàngee bu baax a baax ci ni jëf ju baax lu mu gën a nëbbu gën a sell. Wuute lool nag ak fii jamono toll. Fii jamono toll moom ku yóbbu sa addiya ak sab caméra yi ànd, boo demee da ngay tudd addiya ji, tudd addiya yi daaw ji, tudd li ci topp ren ngir wane sa pëstéef. Wala jàpp ni soo ko waxut gaa yi nga àndal di yóbbu addiya ji duñ gëm ni liñ la li nga joxe woon joxe nga ko, liñ joxe woon dajale ko lépp joxe nga ko. Loolu nag jamono ju yàqu la moom joo xamante ni kon xamut lu mu doon. Te loolu moo xew léegi, kuy yóbbu addiya rek boo Facebook bi moom foo ko taalee moom da ngay dégg ñaan sëñ diw daa yóbbu woon addiyaam nangam la, sëñ diw daa yóbbu woon addiyaam nangam la. Waaw, nga xamante ni daanaka ab jongante la ñuy def boo xam ne amatul benn sens, parce que ki ñu jox addiya ji moom yoonam nekku ci. Yàlla mi tax nga di ko joxe moom xam na li nga joxe te yàlla moo lay fay. Waaye ñu ngi koy publier di ko sol ci seen nopp di leen wan ne leen jàmbaar nga, loolu daanaka du dara. Loolu itam dana ci am solo trop. Am na ci kilifa goo xamante ni daa musa fajaru Sëñ Tuubaa, Fekk ay addee yum yor di ko indi. Bi mu joxee ci suba teel gi, sëñ bi nag ni ko yóbbu ab yóbbante jërul fajaru ab ja. Maanaam xamal ni ko mënoon ngaa bàyyi ba mu naaj rek nga door koo indi. Kooka xamal ni ko man kat lantinoor laa, du ma tëye ak diw, maanaam luñ ma jox rek ma joxe. Sëñ Tuubaa nag ni ko lantinoor moom bu dofee bay tëye ak diw, borom lantinoor moom dofut, borom diw dofut, borom diw dofut. Bu lantinoor dofee bay tëye ak diw, borom diw moom dofut. Loolu mat na cee bàyyi xel bu baax a baax, mooy niñ doon nëbbee seen jëf yu baax, niñ ko doon nëbbee ak noonu niñ koy weeree fi mu toll nii ak niñ koy waxtaane, doo xam objectif bi lan la. Te jëf moom lu mu gën a sell moo ci gën. Te mag ñi noonu lañ daan dunde, maanaam liñ daan def, li ndijoor bi def sax bëgguñu càmmoñ bi xam ko, te loolu rek lañ ci jublu woon, muy lu sell. Ñu gis ni itam ni ku nangu kilifteef la, te loolu sëñ bi moo leen ci yar, Sëñ Tuubaa moo leen ci yar. Mais daam bis mu ñëw njaareem, fekk mu ànd ak sëñ Mbay Jaxate, waaye daf koo jiitu ci sëñ bi te sëñ Mbay ñëwagul. Sëñ bi laaj ko ni ko koo àndal, mu ni ko Babacar Jaxate. Sëñ Tuubaa ni ko mooy sa nijaay nga naan Babacar, di ko rectifier ngir cër yi nga xamante ne ni moom la nit ñi am ci ñoom ñu di ko nangoo joxe. Loolu ab yar la boo xamante ne ni noonu war nañ leen cee roy. Fii jamono toll da ngay dégg gone yi paa bi la ñuy wax ak mère bi, fekk seen baay lañ ci jublu ak seen yaay. Waaw, da ngay defe ni paa buñ dajal la rek wala dañoo am ay relation, paa bi mi ngi fi nee naa ko nangam ak nangam, wala mère bi nee naa ko nangam ak nangam. Da ngay jàpp ni ñiy séquñu dara, maanaam am nañ complexe wax yaay wala baay. Bu dee seen nijaay ak yooyu moom moroom lañ leen def, moom ci tur wala ñuy jaar, moom duñ ko ci jox benn cër. Loolu nag ñàkk worma la ak ñàkki teggin la rek ak ñàkk yar, waaye du dara. Ñii bu fekkee ay cër la ci jege suñ borom ñoonu ko gënoon a def. Bu fekkente ne ni itam am la itam, yaakaar naa ni suñ borom joxoon na leen luñ mën a jàpp, waaye teewul nag ñi amoon ci ñoom ay cër doon nañ leen ko delloo bu baax a baax. Loolu mënees na koo jànge ci seenu dundin. Doon na itam koo xamante ni du sàllalu nit ñaare, bàyyi na ko bu yàgg yàgg. Te nee na itam loolu li tax mu bàyyi ko, nee na dafa dem Mbuur, génn di doxantu topp tefes gi di dox ba sori. Mu soree nag mbeddum këram xaw koo faay, xamatul man mbedd lay jaar ba dem këram. Nee na mu jàdd ci koo xam ne daf koo fekk nii ci buntu këram mu toog di féexlu, mu jàdd fa nuyoog moom, kaalaw kaalaw naar yi nga xam ne laxas kanam gi ndax ngelaw lu bari li. Waaye mu laaj kooku ni ko kër Saliou Mbàkke laa doon laaj. Ndekete kooku ab taalibe ma, waaye xamu ko. Waaye ñoom ñàkk jàpp gi ñàpp jàppe seen bopp dara, nga xam ne nun ñi fi mu doon ni koo ci naan diw danaa la mën a sëñ diw, mën a sëñ diw, mën a sëñ diw. Nga xool ñoom woyof gi leen suñu borom defal. Mu ni ko kër Saliou Mbàkke laay laaj. Kooko ni ko ah, bu ëllëgee de boo ko defee bu soobee Yàlla duma la ko won, ndax nii ngeen def rek day sa morom ba nga di ko sàllal, xamul ni sëñ Saliou lay waxal. Sëñ Saliou nee na booba laa bàyyi sàllalu nit, maanaam ku muy waxati ak lu mu tuut tuut sëñ diw lay wax, ndax la ko kooku wax rek ni ko nii ngeen di def rek, ku toll ni sëñ Saliou nga di ko sàllalu naan Saliou Mbàkke, waaw, waaye bu ëllëgee boo ko defee duma la ko won. Waaw, te daat koy joxoñ mbedd ma mi jaar. Nee na keroog laa bàyyi sàllalu nit, nga xam ne toujours sëñ rek lay wax. Loolu ay teggin la yu am solo. Doonoon itam nit ku maanu, ku doy loolu ko suñ borom jox, ndax barke bi da leen a dab, waaye ak tumuranke lañ njëlbeenoo. Ñoom ñëpp dund nañ dundin woo xamante ni jafe na lool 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 ci nit mu di ko dund, muy ak ñàkk. Xëy na nag ñi leen mujj a xam ci at yu mujj yi lañ leen xam, nga xam ne dara jeexut fi ñoom, lépp a nga fay daje, waaye ci ak tumuranke lañ jëkke woon. Sëñ Fallu rek daan wax ni fasu ndéexee moom kër gu ne lay yeewee ko, kër gu ne lay yeewee, te ndéexee mooy xëy doo am añ wala doo am reer. Nee na kër gu ne lay yeewee, te daan wax moom yeewee na këram ba tàyyi. Ak li barke bi bari bari bari, ak sañ-sañ bi li muy bari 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 bari, am na tabaski yoo xam ne daa jéeg amul lum rey, tabaski wut. Te fi mu toll nii boo ko doon wax nit ñi sax dañ jàpp ni da ngay wax rek, nga xam ni Tumuranke ak cërub suñ borom daa bokkut, bokkuñu dara. Nit mën naa am cër bu fees dell ci boromam ba pare mënta amub añ, te loolu danaan dal mag ñi bu bare bare. Daloon na mag ñi demoon gànnaar, boo xamante daa xëy wax moroom yi magam ña fa nekk neen tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Am maneen mag mu ko ni ko waa jile faj aajo moom jafewu fi, regg a fi jafe, regg ci bopp moo fi jafe, waaye faj aajo moom jafewu fi. Nga xool ñooñu mën a faj aajo ba pare mënuñoo am tibb buñ seq bu regg. Mooy yëf yi du mbubb mu rëy, du kër gu rafet, du oto bu rëy, cërub Yàlla du ci yooyu benn. Te nun cërub Yàlla bi la ñuy wut, buñ ko amut amunu dara. Ku fi gën a rëy étage te amoo cërub Yàlla bi mooy amoo dara. Boo fi gën a rafet mbubb te amoo cërub suñ borom bi yoroo dara. Boo yoree oto bu rafet itam fi mu ne nii mën naa am yenn gaa yi mu soxal da nga doon dara ci ñoom, waaye ñi xam dara moom dañu xam ne doo tus. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni da nga gis koo xamante ne nii ma ngay firi daraam kaala gu rëy, te boo demee fa suñ borom goloo ko fa ëpp daraja, mooy ñooñu rek lay wax. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni itam ni ci noonu mu doon dunde, jumaa ji dañ leen daan sas. Wax na ni buñ ko daan sas ci jumaa ji li mu war a indi day jënd ak gaal, wut ab xomb, tëj gaal gi, wutal ko bunt ci kaw, di wër nag taalibe yi nga xamante ne ni ñoom la ko Yàlla booleel, mu leen di laaj lu ñuy def ci jumaa ji, muy def ci gaal gi, nga xam ne du ko laal, luñ ko jox rek mu def ci gaal gi, mënu koo laalaat ndax ceeb baa ngi Tuuba. Su wëree ba agsi bu ubbee gaal gi wàññi sas wi, léeg ak léeg-léeg mu mat ba ëpp, waaye su matee ba ëpp itam jëwriñam yi ko gën a jege dañ koy wax ni ko lii ci ëpp moom léegi da nga koy teggi pour faj ci soxla nangam ak nangam. Waaye bu boobaa danaa leen taalibe yi ma ko jox ne naa leen ko defal ci jumaa ji, bu ëllëgee yomal xiyam ba ma dajeek ñoom lu ma leen di lay, lan laa leen di wax. Loolu bokk na ci ay melokaanam, nga xamante ni lépp loo ko jox ni ko Sëñ Tuubaa ko moom dana àgg ci Sëñ Tuubaa. Loo ko jox ni ko addiyaa nag nga xamante ni da nga ko jox noonu rek yab ci loola lay jëfandikoo, waaye diir lim fi ne doxin woowu lay dox. Doon itam ku nangoo toppee mooy mboolem ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp teñ mag ko, moo leen toppoon ci seen gannaaw, doon seen taalibe, fas yéene lépp lu mu liggéey jox leen ko te du leen sàkku ci ñoom jenn yitte. Noonu la doon doxe ci ak ñoom. Sëñ Moussa mi ko mag Baye Tafa la daan wax, Baye Tafa sax la daan wax, ndax sëñ Moussa da leen a magee lu bare bari loo xam, ndax sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina mi sëñ Moussa taawloo, ñoom ak sëñ Blaat, ñoom ak sëñ Saliou, ñeneen ñi ci topp ñëpp ñoo leen mag. Ñoo ñi muy àndal ñuy wax Baye moo taxoon muy wax Baye Tafa, ngir taxawaay bi leen sëñ Moussa taxaw ak féete gi mu leen féete mag. Ba bi Yàlla dogalee mu jiite yoon wi, nekk ci bopp yoon wi, doxin wee mu doon dox rek dara soppiku ci. Mu doon nit ku am yërmaane, ku teel a jël ay responsabilité am, nit ku teel a tàggat boppam ci liggéey. Ndax gone yi ku mujj a xam bi muy taxawal xel koom di wax ni nañ ko jox gone yi, mu def ci ñoom la Sëñ Tuubaa doon def, mu barkeeloo ko. Kenn ku nekk gis na nim ci taxawee. Daara joo xam ne 10,000 dongaa ca nekk, 10,000 donga yoo xamante ni nii duñ yalwaani te raflewuñ, ba pare xiifuñu, te ku wopp yaay faj. Loolu boo doon wër ci àdduna doo fi gis ku yor dépense bu toll noonu, te yor na ko ay at yoo xamante ni noonu lay doxee. Boole ko itam damay wax ni li gën a yéeme, li ma gën a yéem ci Sëñ Saliou mooy mbooleem dong yooyu mu yor, dong boo ci wéetal waxtaan ak moom danañ la bis toog na ma ak sëñ Saliou mun ma nangam ak nangam. Maam dong bu ci nekk am na lu mën a nettali ci sëñ Saliou loo xam ne kenn waxu ko, da koo jëflante ak moom. Loolu nag beneen affaire la ci bàyyi xel goo xamante ne ni doon na ko bàyyi xel dong yooyu, ndax bu guddee ba guddi ab torsam la yor di nit ci gone yi nii ñuy tëdd nii rek. Léegi nga xam ni ñii moo leen di jubbanti, ñi ci des moo leen di jël fat ca biir néeg yi balaa fatu ji. Loolu yitte la ju rëy rëy, ndax fi mu toll nii bari na ñuy am i dong yoo xam ne xamuñu ca dongo yi dara, ñoo xam daara yi duñ ca jaar, ba pare ni da ngay tarbiya